Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Xada fakka xabala xada basa fadala fa dur wala wa nafu ya'i. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyoo, di leen ziyaare bu baax a baax a baax fi ma baaxoo woon di leen nuyoo saa su ne, te di leen ñaanal jàmm, te di sàkku si yéen ñaan saa su ne. Tey nag ñëwaat ak yéen rek ci loo xam ne ak mbokk moo ko doon laaj. Mooy lan? Mooy koo xam ne soxnam day njaaloo, mu bëgg mu bàyyi ko. Waaw, koo xam ne soxnam dafay njaaloo, mu bëgg mu bàyyi ko, wa ilaa ña koy ñamu koy defandoo, insha Allahu rabbi ñu tële. Lii ngay bind ñaari sàdda yi, fii ngay dugal turu soxna si, insha Allah nga jox ko mu takk. Waaw, nga jox ko ko mu takk ko. Waaye yow nag, yow mi nga xam ne yaa ngi koy jox sa soxna pour mu takk ko, defal attention, yow it boo njaaloowee naka noonu dangay tële. Waaw, moom soxna si bu njaaloo dafay tëju, mais yow it boo njaaloowee dangay tële. Képp koo xam ne dem na bay njaaloo soxna si itam dina tële. Waaw, li koy dindi nag deesu ko mën a wax. Waaw, kanaa kay nga jaar ci numéro yi rek, incha Allahu rabbi, boo ko buggee dindi, incha Allah ñu wax la ko. Moo xam bokkab sëriñ la boo xam ne da ko bëgg a jëfandikoo ngir di ci liggéey, laajuñu ci daara nag. Waaw, niñ koy dindee ci boppam moo tegginewul rek ñu koy jàllale fii, incha Allahu rabbi. Xam-xam moo nu mel. Ziyaare nañ leen bu baax a baax, di leen ñaan ngeen abonné te partage vidéo yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.